Commission scientifique et culturelle di bànqaas bi saytu lépp lu jëm ci xam-xam ci kuréel gu mag gi di Touba ca kanam. Sous commission dawra di bànqaas bi yittewoo lépp lu jëm ci tàggat gi ñuy tàggat sëriñ daara yi. Kuréel gi amal na ñaareelu ayu bis ginnaaw 13 ci édition yi nga xam ne ñu ngi koy tàggat ak a formé sëriñ daara yi, di leen tàggat ci fànni xam-xam yu am solo. Waaye bokk na ca idaaratul madrasiya, muy xam-xam bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci doxinu daara ji. Mu bokk ca ilmu tajwid di tajwidul quran, waaye mu bokk ca itam ilmu nafsi tarbawi di jàngal sëñ daara bi naka la def ba gën a mën a xam bu baax a baax kan mooy donga bi. Mu bokk ca itam turuxu tahfiz, nees lees def ba gën a mën a mokkalal donga bi ci anam goo xamante ni gu mucc ayib lay doon, ngir itam sëriñ daara yi gën a mën a jekku métier mi di jàngaleem alquranul karim.
Hudan, maanaam da ngaa taxaw ci alif gu nekk ci kaw yaa. Bàyyi nañ xel loolu. Kon dootoo jàngati huda, ndax ci yaa gii nga taxaw te war su booy jàng zawaatil yaa da nga koy taqlil zawaatil yaa. Kon léegi da ngay jàng innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ngay jàng. Mook mu sollee ñoo ko bokkule. Looloo waral ñu naan la sabbih isma rabbika laaxlee, maam nii nga defoon. Li tax indiwoo alif ga fii mooy ne dañ naan la iltiqaa'u saakin mënut a nekk, ñaari sukkoon duñ dend, buñ dendee rek dañuy doj bopp kenn ka. Am na ci xisa bu ma ci faral di nettali bu am solo te neex, mooy mbokk mu ab sëñ daara la boo xam ne sëñ daara bu na ma Yàlla jégal, boo xam ne daa samba booy lool, daa am soxna su tudd Saakina. Saakina xam naa soxna sax xaw ko xaw a dem ba mu yàgg mu xaw ko soof daal. Yàlla mi dara tawul ñu dem ba mu yàgg ñu mayaat ko seneen soxna, suñ borom dimbalee ko soxna soo tuddaat Saakina. Léegi bañ ko mayee ba noppi mu ne ah fii nag mbir am na, man ab jàngalekat laa, te iltiqaa'u saakina ni moom xam nañ ne mënut a nekk. Léeg-léeg ñu ne ko léegi nooy def, mu ne damay dindi benn bi, maanaam benn saakina bi moom saakina bee du ko fekk. Ah xam nga mënoon naa bañ a jël kii rek ndax la ñu dugg, waaye da saakina bu njëkk ba la daal dindi. Noonu lay demee nag, maanaam boo ne sabbih isma rabbika la'laa, alif googu nga xam ne moo waroon nekk fii, li tax ñu koy dindi mooy alladi ga ca topp tax. Moo tax ñu naan sabbih isma rabbika la'la alladi, te ginnaaw nag dañuy jàll, kon nañ maas, nañ ko maas ne la'laa, ndax tomb bii laam gi kenn du ko maas maas ak tomb, tomb bi da lay wan ne la ca sa kanam da nga koy taqlil. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fee ñu bëri dañoo jort ne tomb bii maanaam masalan alhude masalan, ñu bëri dañoo jort ne tomb bi daal gi lañ ko maas. Déedéet, mandargam taqlil la wala mandargam imaala la, waaye ci cosaan daal gi fii lañ ko war a maas dëggantaan, waaye alif gii nag ngay taxaw te nekk ci kaw yaa gi ñu koy imaala, moo tax ñun la def ci tomb ndax ñu mën koo xam ne moo tax nga alhude. Léegi boo taxawee ci sabbih isma rabbika la'laa, xam nga taxawutoo ci yaa gi, kon buñ ko seetloo ci lañ taxaw ci alif, alif gu nekk ci kaw yaa lañ taxaw, kon boobaa dañuy indi cosaan la. Cosaan la mooy lan ci war, mooy day taqali dawaatil yaa, day wax sabbih isma rabbika la'lee, ndax damaa taxaw ci kaw yaa laa taxaw, alif gu nekk ci kaw yaa, su ko defee laa koy taqlil. Buy jàll nag alif gii nekkatu fi ndax dañ koo xasaf ndax la ca kanamam, moo tax maan rabbika la'la alladi. Bàyyi nañ xel li ma wax foofu. Moo tax nag tamit hudee gii boo ci taxaw, taxawugoo ci ñaari masque, taxawutoo ci ñaari masque, da ngaa def li ñuy tuddee maddul iwad, te alif bi nga taxaw ci kaw Yàlla rek, kon dawaatil yaa nga koy boole. Da ngay wax rek wa zidnaahum hudee ngay jàng ak mboolem baat yi mel ne moom, musalle hudee ak yaakaar naa yu bëree bëri la. Waaw waaw kay, jërëjëf. Ila ajalim musamma, waaye doo jàng musamma, déedéet, ndax warsh ngay jàng. Bu fekkoon da ngay jàng xasrul badal, warsh am na lu ñu tuddee xasrul badal. Cheikh Mamadou Fadal mi xafidahu llahu wa raahu am na koor goo xam ne ñaari koor yoo xam ne loolu daan jiite, mooy wàggee ci waaye maddul badal du ko xëcc, loolu warsh da ci am waju. Waaye nag moom boo jàng booba, boo àggee ci la nga daan taqlil dootoo ko taqlil léegi. Mooy bu fekkoon da ngay jàng xasrul badal, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda ngay jàng, ndax ñooy ànd ñoom ñaar. Waaye boo jàng tawassutul badal nag ci warsh da ngay taqlil. Xëy na foofu leer na waaw. Boo jàng tuulul badal bu la ci neex jàng. Tuulul badal mooy ki jàng maddul badal di ko xëcc bu baax, surtout xarakaat.
Mooy day ixtimaal ñaari wajh yëpp, bu la neexee nga fatxa, bu la neexee nga taqlib. Moom moo leen boole ñoom ñaar. Tubaarkàlla. Bismillah, nañ jàng benn aaya.
وربطنا على قلوبهم إذ
Waaw, dañuy xëcc bu baax. Moom it bokk na ci li am solo ci kiy jàng Warsh, xëcc. Wa rabatna ala qulubihim id qaamu.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا.
Tabaarakallah, tabaarakallah, wax na. Léegi baatub lan nad'u wa buñ ci daan taxaw, nuñ ciy taxawee? Ah, lan nad'u, tabaarakallah, waaw, dañuy sukkoon. Damay bañ léeg am ku ne lan nad'u waa, ndax léeg am ñoo xam ne loolu lañ koy jot. Lan nad'u, laqad qulna. Léegi riwaayatu Warsh daa bokk ci ay ponkam yi gën a dëgër mooy xëcc. Xëcc surtout xarakaat lay xëcc moom faaw. Kon kii jàng riwaayatu Warsh li ñuy njëkk a seetlu ci moom rek mooy xëcc yi. Bu xëcc yee gàttee rek na xam ne am na lu mu rajaxe ci Warsh. Mad ma li ñu naan mad munfasil, madul muttasil, munfasil, muttasil, te mooy ñaari madd yi ëpp solo. Bu dee maddul laazim moom waxuñ ko, loolu moom ñëpp ci bokk yem, dañ koy xëcc bu baax. Waaye munfasil, muttasil, munfasil mooy ok, mooy hamza goo xam ne laqad qulna idan shatata, mooy laqad qulna madd gaa nekk ci baat bee, idan nekk ci baat bee, mooy hamza gi nekk ci baat bee, loolu mooy maddul munfasil. Muttasil nag ah ok, jërëjëf, mooy madd gi ak hamza gi bokk benn baat. Ida jaa, comme ni ko sëñ bi waxee woon, ida jaa. Gis ngeen hamza foofu yi bëggoon naa fi ñëw, waaye lu mat a bàyyi xel la. Hamza dañ naan am njàng balaa dëgër, ginnaaw bu borom fonkee maska yi ba noppi di ko matal bu baax, nga xam ne maska gu ci nekk daanaka da koy xaw a xëccaale. Loolu mooy isbaaxul xarakaat, mooy booy jàng bul cof maska yi rek di dem. Waaye la ca toppaat mooy nga fexe ba xaraf yi jox leen seeni àq, maanaam benn bu ci nekk génn ko jox ko sifa ba mu amee. Bokk na ci li ëppaat solo mooy hamza, maanaam hamza genn bañ a woyof hamza. Loolu sax moo waral ñuy xëcc. Xam nga hamza diisaay bee tax bu nekkee ci baat ñu xëcc baat ngir dañ naan la, xam nga kenn ki jàng idaa jaa a bu xëccul rek boo moytuwul dana ne idaa jaa, boo ko xëccut da nga ne bismillahi rrahmani rrahim idaa jaa nasrul, ñàkk xëcc gi ndax xaraf bi daa diis, moo tax faaw dañ naan la kon xëccal bu baax ndax nga jekko hamza gi. Idaa jaa nasrullahi, loolu mat a bàyyi xel la. Kon bismillah sëñ bi haulaay.
بسم الله الرحمن الرحيم. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة.
Ah, xëccal xëccal, ah, hamza gi, hamza gi. Aliha.
آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان.
Miim gi, miim gi ci baa gi, miim gi ci baa gi.
لولا يأتون عليهم بسلطان بين.
Aha.
فمن أظلم ممن
Mim, mim.
ممن افترى على الله كذبا.
Aha.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون.
Bul wax wa, waaye wa rek quoi, comme ni ma doon waxee léegi. Wa id i'tazaltumuhum wa ma ya'budun.
وما يعبدون إلا الله فأووا إلى
Xëcc gi daa mel dagat.
فأووا إلى الكهف.
Ah, ha ila al kahfi.
إلى الكهف.
Bu mu doon xaa, bu mu doon xaa, am na base bu nekk ci xaa boo xam ne amul ci xaa, loolu moo leen xaw a ba tax xa xa, maanaam gis nga bokk ñàkk gi ñu bokk maxraj moo tax base boobu di ci génnaale.
Fa'wu ila alkahfi.
إلى الكهف.
Bul wax kahfi, loolu xaala.
إلى الكهف.
Kahfi, ha ha.
إلى الكهف. إلى الكهف ينشر لكم ربكم من
Mim gi, mim gi. Rabbukum. Waaw kay.
ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من
Mim gi ba tey.
لكم
Wa yuhayyi lakum.
لكم من أمركم مرفقا.
Ba tey mim gi ba tey. Wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa.
ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Tabarakallahu. Dañ naan la wa gunna miiman summa nuunan shuddida wa sammi kullan xarfa gunnatin bada. Miim ak nuun ñoom ñaar ñooy neexalum njàng, ñoo koy baaxal. Saa yu ñu leen sadda nee fa teg sadda lu muy firi sadda sadda. Suñu sëñ bu baax dañ daan wax naan sadda la muy firi mooy takk na. Ab takk nag daa war a dëgër. Mooy buñ ko daan jàngal danaan la boo agsee ci miim ak nuun xaraf bu mën a doon, waaye bu dee miim ak nuun dañ ci ëpp solo ndax xun na gaa tax. Mooy boo koy def na nga ne ko niij ba téye ko ba mu yëg ne téye ko nga ko bàyyi. Kon da naan wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa. Loolu la ñuy tudde idgaamu mislayni saxiir. Mooy miim ak miim, miim ak miim bu ñu àndee donc tudde ko ba tey miim ak baa ñu bàyyi xel ne bu ñu àndee da ngeen di ixfa. Loolu al ixfa u shafawi, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo génn ci tuñ moo tax miim baa ñoom ñaar ñëpp xurufu shafa dañ bokk. Am ab buñ dendee nag miim gi bu ak baa buñ dendee dañuy jël miim nga dugal ko ci baaga nëbbu ko ca, moo tax ñu fa yàgg. Léegi ndax ñu nëbbu ko fa nag yàgg da nga fa yàgg ida xun na nga dafay des faw. Xam nga xun na moom xajut ci baa, maam kenn du jàng alayhim bi sultaan, waaye bàyyi nga fa bàyyi miim nga moo tax nga naan alayhim bi sultaanin bayi. Xam li ñu bëgg wax. Léegi nag am na ci alquran wenn yoon bu ñëwee ci riwaayatu Xafsin boo xam ne dañuy jël baa dugal ko ci miim fu ko jàpp ci yéen. Ok, lu mel ne yaa bunayya irkam ma'ana.
Sëriñ Abo Mbàkke di kenn ci tàggatkat yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi nuyu mboolem koo xam ne ni yaa ngi ñuy topp fii ci école Cheikh Mouhamadul Mourtada ñuy wax bassin ba. Ñu teew fi nag ànd ak Touba ca kanam ci formation yi nga xam ne ñu koy defal sëriñ daara yi ak dongay daara yi, mu jëm ci taxawu leen ci mboolem loo xam ne dana ñoŋal seenu liggéey ci daara yi nekk. Man mii di wax ak yéen nag maa ngi tudd Abul Baraka Mbakke, doon ci Cheikh Mouhamadou Bachirou Mbakke Fadilu, jàngalekatub alquran, bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon taxawu njàngale mi fii ci barab bi incha allah ci formation bi. Man nag matière bi nga xam ne moom lañ ma jox te ma koy dimbalante ak mbokk yi mooy maddatu ilmu tajwid, mooy matière xam-xamu tajwid. Xam-xamu tajwid bu ko xam mooy xam-xam bi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku ba mën a rafetal suñu njàngum alquranul karim. Waaw, solo si nga xam ne amee na ko nag moom daanaka foo ko takk weesu na ko, ndax nit ki mënut a jàng alquran te boolewu ko njàngum tajwid. Waaw, ndax wal axdu bi tajwid xatmun laasimu, na ko jàngalekat bi wal axdu bi tajwidi xatmun laasimu man lam yujawwid alqurana aathimu li annahu bihi ilahu anzala wa hakada minhu ilayna wasala. Waaw, borom téere ba la mu waxoon ne alquranul karim képp koo xam yaa ngi koy jàng te boolewu ko rafetal ko na ko nam egsee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi def ay njombe.
Karim tàggatu gi nag solo si tax na mu yitte lool sëriñ daara yi.
Bëri na jéego yoo leen def, waaye jéego bii de jéego yi ci jéego yi ëpp solo la bokk, ndax yéen a ngi jàppale sëriñu daara yi, yéen a ngi jàppale borom daara yi, yéen a ngi jàppale daara yi. Te loolu kat mooy li nga xam ne moom la Cheikhuna Ahmadul Xadim bëggoon lool ci dëkkam bi. Kon yéen a ngi ko ciy jàppale comme seen tur ni wuyoo rek, Touba ca kanam, yéen a ngi ciy taxaw bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm, ba ñun tamit li ñu jëlee ci xam-xam bi, buñ ko fi jëlee Buñ fi jógee, buñ demee gën koo mën a jottali xale yi ñuy jàngal. Yàlla nu ci Yàlla defal tawféex. Mbokk mi doon wax nag moo tudd Njaga Jub, nekk masul ci classe bii di alfaslu awwal. Kon nag loolu daal mooy yëg-yëg yi nga xam ne moom lay bokk ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ilmu tajwid nag, niñ ko xamee ñun ñëpp rek, gaaya bi mooy day ñoŋal làmmañ yi ci njuumte, ani laxni fi kitaabillahi tabaraka wa taala, maanaam sawnu lisaani ani laxni fi kitaabillahi tabaraka wa taala, maanaam day ñoŋal làmmañ wi ci juum ci téere bi Yàlla bi. Kon objectif boobu xam-xamu tajwid di jublu, loolu nag wax dëgg Yàlla war naa tax kon ñëpp jàng ko, ndax téere bi wàcce ñu ko ngir ñuy juum, ngir ñu ko jàng di ko jamaj wala di ko yàq. Loolu moom wax dëgg Yàlla loolu tax koo jóg. Li ko tax a jóg mooy ñu rafetal ko, rafetal njàngale mi ba mu gën a rafet, gën a ñoŋ, nga xam ne ñi ko war a jot dinañ ko jotee ci jotin ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ko Yàlla joxe woon, nga mën koo jotalee noonu yow it.
Demba Ba, Serigne Daara, nekk Touba Daaru Tanzil, ñëwoon ci formation Touba ci kanam bu ñuy def fii ci école yi sëñ Mourtala yi. Te ñu amoon matière bu ñu naan almu tajwid, ñu ngi koy amalee fii ci école yi. Matière bi nag bu doon matière boo xam ne maanaam suñ daara bu ne war naa fexe ba xam ko ngir njëriñ yi nga xam ne moom moo ci nekk. Mu doon loo xam ne dama ne sax wóorut ab sëñ daara toog ci sa xalqa di jàngale te fekkee xamoo ko, ndax liñ ciy jàngee ak lu ñu ciy xamal, yow mi nga xam ne mosoo ciy ñëw, mosoo ciy bokk, boo demee ba toog, boo delluwaatee ci sa daara, da ngay xam ne ndeke manqué nga lu bari, ne ngay xam ne lii kat ñàkkoon koo def ndeke erreur la. Mu doon loo xam ne waxuma la sax fardul kifaaya, waaye farata la ci bépp sëñ daara rek nga fexe ba yegsi ci formation bi nga amal ko. Te boo ko amalee it, waxuma la dara, waaye boo paree da ngay jóg xam-xam bi nga wuuti ko ak noo ko mën a amee ba fexe loolee mu nekk ci yow, ndax wóorut ab sëñ daara toog di jàngale te xamul lii. Kon
Formation bi am na njariñ, am na solo solo goo xam ne li fay ñëw ba egsi rek doo mën a xam la mooy dëgg-dëgg njariñ li. Waaye bis boo fi jugee tamit ba delluwaat sa daara, dina am beneen xam-xam boo xam ne day dolli ko, boo xam ne day yokkaat sa gën sa xam-xam, day gën a yokkaat sa pédagogie ci wàllum njàngale ak yooyu ak yoo xam ne lu demee noonu la. Ak tamit am na njëriñ loo xam ne li fay ñëw ba yegsi rek doo mën a xam dëgg-dëgg liggéey bi. Ak tamit di jaajëf bu baax tamit ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di waa Touba Ca Kanam, di leen ñaan ba suñu defal leen tawfeex ak ndimbal ak jàppale goo xam ni suñu da leen dëgëral bu baax baax ba mboolem loo xam ne nam ma liggéey ci liggéey bi Alxuraan bi, suñu borom yeggal loolu ci dara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp tey baal àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu.